Nga convoqué ñu demee boobu ñu war a départ pour briser suñu tournée, du ñu ko def. Parce que ñun ay chauffeur la ñu, d'accord, mais nag ay nit la ñu, am nañu xel. Parce que mënoo dund ba weex ak bi jaaw nii, parce que sa carrière yëpp nga def ko ci ay mouvement te mënuloo xam. Te en même temps lu ma ñàkk ñàkk solo, man maire la depuis 12 at, war naa xam tuuti administration ni muy doxee. Lu dëgg ba fi may waxee yow, man maay maire Jandeer. Bon, léegi li mu wax noonu nii, dañ leen a woo wuy ji ñu, wax na dëgg. Loolu moo tax wuy ji ñu, wuy ji ñu defar nañ suñu calendrier, def suñu programme, annoncé ko ci régions yi war a dem, ku ne ñu wax la heure bi ñuy ñëw, mu convoqué ñu demee, ñu ni duñu mën a ñëw.
Doyen, nga baal ma, mais loolu est-ce que du ay soupçon rek?
Non, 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 moo am sax, moo am te loolu ku ñu suivre à travers le monde xam nga ni dem nañu. Loolu noonu la dem.
Xaaral mu yeggale, monsieur Cissé, waaw.
Bi ci des mooy Xam nga nit ñi xamuñu ku fayu, ku tooñ, ku fayu la ñu xam.
S'il vous plaît.
Gis nga, bu ngeen bëggee ñu bàyyi li ñuy def, gis nga nit boo koy dóor muy jooy, soo bëggee mu noppi da ngay wax ki koy dóor téyel yar bi ba pare doon ni ko noppil. Waaye muy dóor nga naa ko noppil te téye yar bi, du mën a noppi. État bi moo ñuy dóor, mooy jafe-jafe yi ñu am ni te benn saafara aussi. Ah, xoolal pare-brise fissure bi ñuy wax pare-brise fissure. Boo gisee ma wax la loolu, ñun 2005 am nañ fi benn maanaam arrêté boo xam ne Mamadou Seck moo ko defoon. Si booba non chargement défectueux boo xam ni ak débordant, alkaati yi ak gendarme yi duñ ci jàpp. Ma dem si Pathé Seck, général Pathé Seck, ma ni ko chargement défectueux ak chargement débordant, dama bëgg ñu xam ni ñu wax ñu barème bi nan la toll, volume bi. Mu wax ni ma loolu amul volume, gendarme bi war a alkaati bi mooy constaté rek ni am na. Ma ni ko waaw, bu fekkee nee na am na te man ma ni amul, lu ñuy atte? Mu ne ah, loolu de moom problème la. Mu boole ñu ak Coly Ndiaye Cissé, colonel Coly Ndiaye Cissé, ak Mamadou Seck à l'époque. Mamadou Seck, directeur transport terrestre.
Waaw.
Ak central ak DSP. Ñu dem pompier, ñu fekk oto ñaar ñett trois véhicules, oto yu yëpp muy car mini car sept places. Coly Ndiaye Cissé moo ni chargement bi oto war na ko mën a yóbbu Fuuta tudd am danger. Ñu yégal ñu mu yebal gendarme ci kaw, ñu mesuré ko muy 1 mètre 10. Mamadou Seck def arrêté bi jox ma, ma jox ko chauffeur yi. Minuit jot ma toppaleen. Bi may dem Gouloumbou 4 heures du matin, maa ngi dégg gendarme bi wax naa Mamadou Seck yiliful. Xam nga Mamadou Seck yiliful gendarme bi, parce que signature bi Mamadou Seck lañ ci gis, gisuñu si ministre de l'intérieur. Mu ni Mamadou Seck ñun du suñu kilifa. Loolu moo tax ñu ni dootuñu nangu ministre transport rek signé ak ñun benn convention, duñ ko nangu. Loolu la ñun lu ñu wax lu ne am nañ ci
Jafe-jafe yooyu, plateforme yi lan ak lan, maa ngi ñëw Biram, waaw, xaaral mu Ayca.
Dafa gis fête jot, Tabaski ak Korité. Ma gis décret bi président signé, kon premier ministre kon signé ko sur le prix du transport. Ma gis transporteur ak chauffeur yi mosuñ ko respecté Sénégal.
Mooy ban?
Non, fête boo am Sénégal, chauffeur ak transporteur yi doublé prix yi. Trajet bi ñu dagg daggate ko.
Waaw, xam nga.
Kon yéen itam yéen a ngi dóor population bi.
Waaw.
Yéen a ngi dóor askan wi.
Waaw.
Te li ma wax Sénégal gépp ak may dégg. Fête bu am Sénégal.
Korité, Tabaski, Màggal Touba, Gàmmu. Waaw. Les événements religieux surtout.
Kooku mën naa ko si tontu.
Ayca.
Waaw.
Ayca.
Mais camarade.
Donc état bu leen di dóor.
Man camarade, booy dem Màkk umra.
Monsieur le maire.
Du booy dem aj. Boo dëggoon dem, boo jógoon dem di Màkk individuel nii di dem, billet boobu du yem ak bésu Màkk, parce que avion bi lay yóbbu Màkk yow mooy dellu si di jël si ki demagul.
Non, mais acte Acte bu illégal la.
Mais ñu tuuti, mais ñu tuuti ba pare. D'accord, mais mu ngi fi, état bi da koy def. Moo tax État bi da koy def.
Bu illégal. Yow reconnaître nga da
Kon état nag bu la bëggee tere dara da koy bàyyi.
Mais est-ce que yéen aussi da ngeen war a topp rek
Doyen.
Non, xam nga loolu xam nga loolu lu tax tey jii bu ñu nee Touba Dakar 2500 la, nga yeb nit war ko yóbbu Touba, kooku am na koo xam ne mu ngi toog si ëmbam di xaar yow mi dem yaa koy jël si, te yow amoo kenn koo indi.
état bi def bu fekkee da ngeen koy ŋaññi ci doxalinam.
Waa léegi boo toogee ni man comme aw ma ku ma yóbbu Dakar du ma dellu Dakar, ki toog kañ kañ lay dem? Ñu ni nag coût ba nga xam ne da ngay dawal bi di ñëw, foog mu feeñ ci ki ngay jël si.
Mais loolu
Noonu la kaa bi demee.
Muy jafe-jafe yi.
Mais doyen, nangu nga ne c'est illégal.
Plateforme bi lan ak lan moom moo ci nekk?
Nangu nga ne c'est illégal.
Mais loolu état bi ko jëkk def.
Mais doyen, nangu nga ne c'est illégal.
Mais kon état bi ko jëkk def, maa ko ñëw état bi ñun ñëpp illégal.
Doyen bi ne ma lii ñoo ko def, mais c'est illégal.
Waaw, mais dafa mën a ñàkk Parce que du ñu liggéey si, du ñu bani, du ñu jënd 10 jaayee 5.
Xalaat leen population. Man nag je comprends que réforme yi.
Waaw, kon tarif bi moo baaxul, tarif bi moo baaxul. Moo tax loolu am.
Non, tarif bi day jubóo ci bañ signé ko.
Te état bi Yow kañ nga dégg, kañ nga gëj a dégg état ñu ni yokk nañu carburant, yokk na gasoil? Amul fenn.
Mais
Te bu ñu mosaan wàcce yokk carburant rek, dañu yokk tarif bi. Bu ñu gasoil wàccee, ñu wàcce tarif Mais déggatoo ko ñu wax.
Mais wàññi nañ Mais wàññi nañ fi gasoil ak essence te taxul ngeen wàññi.
Gasoil bi ñu wàññi ak essence bi, dañu koy yóbbu ci pièces yi oto bi ñu doon fay. Dañ doon fay patente, dem na dem na
Moom kay yéen def ngeen am fu ngeen ko yóbbu.
Alors léegi.